Sonko ak posture am tey jii. Ousmane Sonko tey jii, boo koy xool ak dayo moom ci wàllu politique, ak sa expérience bi nga am ci wàllu politique, lan la lay inspiré?
Waaw, Sonko daal, li ko président Ablaye Wade waxoon rek la ñuy inspiré. C'est un Sénégalais bu nekk ci Sénégal, war a mën a taxaw dagaan baatu askan bi, mais macha Allah, mu war koo dagaan rek. Liñ ciy ŋàññ rek mooy nañu bàyyi librement que ñu bañ leen a teg li ñu teg Karim Wade, ñu bañ koo tegaat Sonko wala ñu teg ko keneen. Loolu moom ci li ñuy xeex ci la bokk moom. Maanaam képp ku bëgg nekk candidat, ñu faagaagal la pour nga bañ a nekk candidat. Loolu moom Sénégal waratu la toll foofu, waratu, ndax Karim Wade noonu lañ ko defoon. Ñun dafa am lu bari daf ñuy rappeler inéligibilité Karim Meïssa Wade. Téye nañ ko fii, tëj nañ ko fi 3 ans, xëy suba exilé ko. Loolu yëpp mu en tout cas ces pratiques qui ne sont pas orthodoxes quand même, war nañ ko mën a bàyyi ci Sénégal. Ba tax na Ousmane bu waree nekk, bu bëggee nekk candidat, war nañ ko bàyyi mu nekk.
Mais jafe-jafe yi mu am ci wàllu yoon, ban gis-gis nga ci am également?
Jafe-jafe
Procès ak Adji Sarr, jigéen nga également, ban gis-gis nga ci am? Bëri nag ñu ne mbir bi war woon yegg ci procès. Moom Ousmane Sonko depuis lors mi ngi naan mbir mi dafa rax complot. Ñu ne déetawaay mu yokkutu ci diffamation bi nga xamante ni moom la ko Mame Mbaye Niang di toppee. Procès bi ñu dëgmal ko ni ki le 16 mars. Ñaari jafe-jafe yooyu mu am ci wàllu yoon te ba tey kenn xamagul la may mujjantal ba ñu bëri jàpp nañ ni nag bu fekkee jëlee na ci ab ak condamnation wala ak daan, mën naa bañ a bokk ci lépp jongante. Moom nag nee na bu bokkul ci jongante yi moom, élection sax moo du am ci réew mi.
Waaw, xam nga loolu moom peut-être bu fi patriote yi toogoon tey, dinañ la gën a mën a leeral ndax seen position la. Te itamit ñoom ñoo.
Mais yéen a bokk opposition.
Waaw, mais opposition bi niñ ko bokk bokk, kenn ku ne da nga am sa parti boo téye di ko dox. Ñun moment bi tollu woon nañ ci penda moment bii, maanaam nii ñu taxawalee nii, ñun tollu woon nañ ci ñun PDS, waaye wéetoon nañ ci de, wéetoon nañ ci trop penda. Ndax moment boobu bu ñu waxee dañ daan wax naan demande sociale la, waaw, Karim Wade nangam nangam. Mais ñun, tout compte fait, ñun yéenewuñu kenn, yéenewuñu ko Ousmane Sonko, yéenewuñ ko benn leader charismatique bu nekk fii ci Sénégal. Ñu bëgg a wax rek ne Macky Sall actuellement war nañu dépasser daal ay mbirum politique ak justice, war nañ ko dépasser. Ñu bàyyi ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañoo bëgg nekk candidat, ñu nekk ko sereinement et puis que le meilleur gagne. Foofu la démocratie Sénégal toll, mais pas ay micmac pour empêcher nit ñi ñu bañ a nekk. Khalifa dafa war a nekk candidat, Karim Wade dafa war a nekk candidat, Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat. Loolu mooy wax ji. Am na nag ñoo xam ne nee nañu mënuñoo nekk candidat. Loolu dañuy bàyyi yoon wax ci, bu ci waxee dinañu xam. Mais en tout cas sénégalais bu fi nekk rek te war a nekk candidat, wax dëgg Yàlla, foofu la démocratie Sénégal toll, fa la ko Ablaye Wade yëkkati woon, fa la ko tegoon. Wax dëgg Yàlla, mën nañ leen a bàyyi ñu nekk candidat.
Troisième mandat bi nag wala deuxième quinquennat bi, ba gis nga ci am?
Waaw, ñu ngi wax de troisième mandat moom, wax dëgg Yàlla, comme ñu ngi koy waxtaanee ci dëkk bi, te wax dëgg Yàlla ndey mbil gi waxagu ci boobu ba tey, waxagu ci. Dañuy bàyyi rek ba mu wax ci. Waaye leer ba leer mooy lu ñu bañaloon Ablaye Wade, kenn du ko nangul Macky Sall. Loolu moom lu leer la. Li ñu bañaloon Ablaye Wade, le père des Sénégalais, duñ ko nangul Macky Sall. Loolu moom lu leer la.
Mais da nga wax léegi ni képp ku bëgg bokk, mën nañ la bàyyi nga bokk.
Ci à condition nga mën a bokk.
Askan bi moom mooy dagan.
À condition nga mën a bokk. Nee naa la yoon aussi da ci am yoon.
Waaw, mais Macky Sall nee na moom, juridiquement parlant, la question ne se pose pas.
Waaw, mais loolu dinañu bàyyi parce que moom ne am na ñu ne wax ci ay nitam ne mën na, war naa am troisième mandat. Am na ñu taxaw ne warul am troisième mandat. Mais loolu yëpp danañ toll ci moment boo xamante ne yoonu dëkk bi dana tranché. Bu tranché nag, bu boobaa ñu xam nit ñi nan la ñuy def.
Mooy Conseil constitutionnel.
Kon conseil constitutionnel ak ñi war a wax.
Ñu xaarandi daal ndogal bi nga xamante ni
Waaw, parce que moom dégg guñ ko ba léegi muy wax de.
Conseil constitutionnel.
Moom ba léegi moom président Macky dégg guñ ko mu ne.
Waaw, mais ñëpp ba ñu gisee Tournée économique yi muy def, digge yi muy def ak yu ni mel.
troisième mandat de.
Ñëpp nee nañ nag loolu lay waaj de, parce que ñu ne campagne déguisée la.
Waaw, bu nëbee rek dina xeeñ. Quand ça va, li waaj a waxoon, quand ça va pourrir rek, ça va sentir. Incha Allahu rabbi, nañ bàyyi le temps au temps ba ñu yegsi ci. En tout cas sénégalais yi ñu ngi fii, ils ont l'esprit assez alerte, ñoo ngi toog di xool na la mbir mi doxe te 2024 yàggagul. Mais li wóor ba wóor daal penda, li ma ñor man ba ñor ma mooy PDS moom day bokk moom ci kàttanu Yàlla.
D'accord, donc À rappeler que yow yaay présidente cadre de concertation des femmes élues de Kër Massar. Loolee lu ko tax a jóg?
Waaw, loolu nag moom structure la boo xam ne pend dafa apolitique. May rappeler tey da ngeen ma woo En tant que acteur, en tant que responsable politique du Parti démocratique sénégalais. Moo tax xuus ma woon sax nag ci cadre boobu, ndax cadre bi dafa réunir conseillère municipal yi ak conseillère départementalu commune yëpp, sans parti politique, ñëpp a ngi ci bokk. Yàlla dogal nag ci mbaaxu jigéen ñi, ñu jàpp ne wax dëgg Yàlla, de par mon expérience ak li ma dund ci collectivité territoriales yi, war naa leen a mën a gunge, ànd ak ñoom ba li nga xam ne moo manqué ci 46e département boobu di Kër Massar, ñu mën koo yëkkati, mu nekk une force de plaidoyer, moom cadre boobu, pour ñu mën a wax jafe-jafe yi ñuy dund, ngir ñu gën ñoo mën a bàyyi xel, gën ñoo jàppale. Ma di ci gërëm nag toutes les élus de Kër Massar, sans connotation politique nag, ndax cadre boobu dañoo wax ne sunu équipe nationale la ñun foofu ca Kër Massar. Ñun ñëpp nag am nañu ay club, ndax képp ku doon conseiller rek, xam nañu ne ci liste nga jóge, xam nañu ci parti nga jóge. Mais en tout cas, dans la vie, tout n'est pas politique aussi. Parfois dañuy bàyyi sunu mbubbu politique yi nag, jël mbubbu développement yi, àndandoo, bokk ndey bokk baay.
C'est important.
Moo tax ñu ne équipe nationale la dund. Moom cadre ba, ñun ñëpp am nañu club, mais bu ñu fay dem nag, kenn ku ne da ngay bàyyi sa maillot club, nga sol sa équipe nationale. Et je trouve que c'est formidable. Loolu lu musul am la Kër Massar, mais vraiment c'est formidable, Penda. Te xam naa ne suñu forum passé na, mais li fi ñu jëm ci suñu plan d'action, dinañ ci invité waa Sénégal 7, ngeen ñëw xool.
Dinañu ñëw.
Jigéen ñi ñooy niroole musóor, jigéen ñi ñooy niroole yére, bokk toog, te xam ne nag Sénégal benn Sénégal rek la tamit. Et c'est un et indivisible. En tout cas, les élus de Kër Massar l'ont comprise et actuellement ñu ngi ci loolu.
Kër Massar nag, nu ngeen def? Maire ña ngay liggéey, insécurité ba jóge na fa.
Waaw, Kër Massar nag ma nga ca coono ya nga ko xamale woon rek.
Ani tey ji Kër Massar ban xar kanam la am en tant que département bu yees?
Waaw, ma nga ca coono ya rek, ma nga ca coono ya nga ko xamale woon rek. Ñuy xaar ci plan spécial de développement de Kër Massar bi nga xam ne au lendemain de l'érection de Kër Massar en 46e département, gouvernement bi ñëwoon na def ko Kër Massar, muy benn CRD spécial bu mu fa defoon, tuddee ko Jokkoo ak mag yi. Ñu ñëwoon fa nag defal fa benn document boo xam ne dañ ne woon dañ koy jox nguur gi ngir mu mën cee saytu, mën a suqali Kër Massar. Mais Kër Massar itamit ñu def ko ci benn mbir moo xamante ne xëy na li ñu xaw a gàllankoor loolu ci la bokk, parce que dañoo nekk en zone urbaine, mu ñu nekk ci région de Dakar, mais ñu nekk ci dëkk boo xam ne à part Rufisque, ñun rek ñoo ci am département. Ñeneen ñëpp ay ville la ñu am. Te ku wax ville xam ne ville dafa am ay ressources am, maanaam autodéveloppement mën na ko tenir en compte. Ñun nag, on vit de la dotation de l'État, ce qui freine un peu en tout cas le développement à Kër Massar. Ndax boo demee ba conseil départemental bu toll ni Kër Massar, ñu koy alloué 313 millions, mu war cee doxal, xam nga ne loolu metti na, Penda. Loolu bokk na ci
Mais maire yaa ngay liggéey daal, ña ngay defar.
Maire ya ña ngay def la ñu man ak seeni conseillers. Parce que budget ba ñu leen jox ak li nga xam ne moom la ñu présenté woon dëkk ba, ba dëkk ba jël leen def leen ay maire, ñoom ñoo ngi ci loolu. Xëy na teel nañu évaluer parce que un an la ñu doxalagum. Mais incha Allahu rabbi, xëy na fii ak 2 ans, 3 ans, les populations dinañu xool, évaluer maire yi ñu teg, est-ce que la ñu bëggoon ña nga ca am déet.
Waaw Maria, ça a été un plaisir de recevoir le mot de la fin, fooy tàggatoo?
Jërëjëf, jërëjëf Penda, maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci invitation bii ngeen ma jox. Mu tombeek nag célébration 8 mars. Ma ci souhaiter à toutes les femmes du Sénégal une bonne fête. Mais aussi di ci ñaaxaat nag sunu ministre bi nga xam ne mooy ministre de la femme, mi nga xam ne suba dafa woote les assises de l'entrepreneuriat féminin fële ca Grand Théâtre. Ñu di ko wax rek mu gën a fonkaat ministère bi, gën a gestu jigéenu Sénégal yépp, te bañ a def tubéy paate képp ca boole. Loolu moom dañ ko koy ñaan, ndax souveraineté ministère boobu am na solo solo bu toll ni waruñu faa xàmmee jigéen ñu ànd ak nguur gi ak jigéen ñu àndul ak nguur gi. Moom nag ministre bu bees la, mënaguñ koo wax dara, moom Fatou Diané, mais message bu ma bëggoon lancer ko mu boole jigéen ñëpp, ñu nekk jigéenu Sénégal, pour jigéenu Sénégal mën a jëm ca kanam. Mais du ma jeexal te du ma nuyoo nag jigéenu Kër Massar yépp. Maa ngi leen di souhaiter une bonne fête, di ko dalee jigéenu Yëmbal Sud yi. Maa ngi leen di souhaiter vraiment une bonne fête, ba ci jigéenu Yëmbal Nord, à la tête de la mairie, sama doom Modou Bara Gaye, mooy maire Yeumbeul Sud, honorable député, ak jigéenam ña mu àndal. Di ko souhaiter aussi le maire Babacar Ndaw, nga xam ne mooy maire Yëmbal Nord. Di ko souhaiter le doyen des maires, Mi nga xam ne mooy le maire de Malika, muy Mortala Gadiaga, di ko souhaiter sunu doom ja, le maire de Kër Massar Nord, Adama Sarr, mais di ko souhaiter aussi ak sama doom ja Mohamed Bilal Diatta, le maire de Kër Massar Sud, ak sunu maire ba nga xam ne mooy maire Jaxaay Parcelles, Abdou Aziz Diané. Mais duma fàtte nag le président du conseil départemental, monsieur Babacar Guèye, ak jigéenu élu yooyu yëpp nga xam ne ñu nga ca biir Kër Massar, ak sax ñi nga xam ne kenn éliru leen te ñu ne ci marché yi, nekk ci hôpitaux yi, nekk ci ay jafe-jafe. Maa ngi leen di souhaiter à toutes donc une très bonne fête du 8 mars. Penda, di la gërëm nag bu baax.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci wuy si bi, di ci remercier nag sama grand Galatal bu PDS ak it.
Ah, Galo borom baax.
Waaw, sama mag Ana Aw, ñoom ñoo yombalal li nga xamante ni mooy émission bi vraiment, yombalal ma ko ba ma mun la recevoir ci plateau bi. Di la remercier bu baax a baax ci wuy si bi nag. Dina wax kër gi nag sa kër la.
Wallaay.
Waaw, donc kër gi moom sa kër la.
Yow sama rakk nga.
Waaw.
Yow dañoo bokk banlieue bi, bokk Géejawaay.
Dëgg la, te xamante wuñu woon. Waaw, loolee du yoon.
Xamante wuñu woon, waaye tey xame nañu.
Xamante nañu, waaw. Donc kër gi sa kër la.
Jërëjëf.
Donc def ko ni sa kër.
Merci.
Te it ñun tamit dinañ la accompagner ci lépp lu nga xamante ne day suqali jigéen.
Jërëjëf.
Ndax ñun moom amuñu appartenance politique, askan bi rek lañ fi nekkal. Donc di remercier bu baax a baax Galo Tall bu
Te nga ne Pape Ngagne nag na jël carte de concertation bi de.
Waaw.
Pape Ngagne Ndiaye. Émission yooyu war na ci woo jigéenu Kër Massar yi, ndax ñu wax ko tolof tolof yi ñu nekkee.
Dégg na la, dégg na la, de seetaan émission bi. Donc ku bëgg émission bi dina ko certainement message bi dégg na ko. Donc di remercier bu baax a baax, c'était à l'instant notre invité du jour, lui Marie Aw, bi nga xamante ni moom mooy ancienne adjointe au maire de Kër Massar, di conseil départemental mairie bu Kër Massar, waaye itam di présidente cadre de concertation des femmes élues de Kër Massar. Te moom lañ doon recevoir ci seen émission 13 minutes de vérité. Nee naa ne semaine bi yëpp di ngeen ci gën a mun a am ay soxna, parce que nag weerub soxna yi lañ nekk. Donc il faut que ñu gën leen jëmal, te it gën leen a màggal, gën leen a jox seen wàccuwaay, rawatina nag émission bi ab soxna di ko présenté. Donc sotti seeg def ci la. Di remercier également la régie, tuuti caw ci liggéey bu am solo bi, la rédaction de Sénégal 7 également. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen plateau. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.